Sama gars yi, nuyu naa leen bu baax, di leen jaajëfal ci ànd bi ak kóolute gi, di wax ni rek dal leen ak jàmm ci seen actualité des faits divers. Comme ni ngeen ko aadawoo, ñuy dikk ak yéen ci li nga xam ni moo gën a fés ci réew mi, waaye nag gën a doy waar, muy fait divers, ñu tuddee ko leneen, waaye loo ci mënti déggit toujours kawteef lay doon. Ndax réewum Sénégal, ku ne xam na ni fi ne ni coow bi bëri na, wax ji bëri na, waaye toujours dañuy dégg ay mots yu bees, ay kàddu yoo xam ni gan la ci suñu réew, ci réew mi nga xam ne nag réewum valeur la, réewum jàmm la. Mbokk yi ak xarit yi, ci diwaanu Touba la mbir mi xewee, muy rek loo xam ne daal moom la picc yi di sabe. Su ma nee moom la picc yi di sabe, ça veut dire que fu mu war a yegg yëpp yegg na fa. Ndax kii nga xam ne moom moo ñu indil dossier bi, ab soxna la, soxna soo xam ni toll na ci lu toll ci 40 at, waaye nee na moom dafa am benn góor goo xam ne daal daf ko sonal lool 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 lool, ba mujj gi daf ko jaaxal. Nan la ko sonalee, lu waral mu sonal ko, ci yan circonstance la koy sonalee, yooyu yëpp dinañ ci dikk. Waaye nag dañuy tàmbalee mbir mi ci ni ñu ko joxee, bañ cee wor benn kàddu. Nee na moom soxna si dafa jóge ci ab dëkk 2022, ñëw toxu si Touba. Bi mu toxu see Touba, jënd këram, defar ko, tàmbalee defaraat, waaye nag mi ngi dëkk ci biir kër gi. Comme sénégalais yëpp, boo tukkee wala nga toxu, da ngay ñëw nuyu say dëkkandoo, nemmeeku leen, présenté wu. Noonee ci la présenté wu, saafonteeg ay dëkkandoom, xamante ceeg ñenn ñi. Waaye nag ci buntu këram am na beneen kër boo xam ni moom lay janool. Ki mu janool nag kilifa la goo xam ni kilifa gu ñu mën a jox cër la. Waaye nag maire bi moo ñuy nettali. Maire bi nee na amul jàmm ci wàllu wér-gu-yaramam, amul jàmm ci société bi, mooy ci environnement bi muy dund, waaye tamit amul jàmm te amul sécurité. Li waral nag mu indi fii dossier bi mooy nee na li nga xam ne moom ko moo ko mujjee dal, dafa tëdd ba guddi, nee na paa ba jël xeer dóor ko ci fenêtre am. Te nee na jooytu na ko, kalaame na ko, dem na fu ne, waaye dara sottiwul. Lu xew ba nga tëdd ba xaaju guddi ñuy dóor xeer sa fenêtre? Doy na waar. En tout cas, femme bi jóge na ab dëkk tuxu si Touba. Bi mu tuxu see Touba, saafonteeg ñi nga xam ne jot naa xamanteeg ñoom ab jamono nag, mu dëkkandoo ak paa bi jàkkaarloog moom kër. Paa bi nag heure bu yeewoo day teg chaise am ci buntu kër gi, jàkkaarloog kër mère bi. Mën nañ nag ab sëriñu tariyaax la, wala maa mën, wala nuñ ko mën a tuddee, waaye en tout cas ci ay ñaan ak ay sangat ak yooyu ci lay ëpp lu muy yëngu. Loolu sax moo tiital suñuy yaay booy bi. Benn bi mooy bi ñu dëkkee ñoom ñaar, commencé saafonte, dañoo dem ba ci biir, paa bi di ko cokkaas. Su ko mère bi rombee, mu naan ko: "Jekk ci sama kër, yaa ngi dem marché." Mère bi ak fullaam xamul dara. Nee na bu ñuy xool, nee na moom musul mos góor, noonu la ko waxee, ndax jigéen la boo xam dafa téye boppam malgré âge bi nga xam ni am na ko, muy ci diggante bi borom këram di gaañu ak léegi, mu ni musu cee mooy Yàlla, foofu lay waxee. Waaye am na ñetti doom yu góor, Yàlla daf ko séddee ay doom yu góor. Ñu ni ko: "Pourquoi doo porter plainte ginnaaw ñu ngi lay def yii yëpp?" Mu ni mënta porter plainte ndax dafa wéet lool. Doomam yi nga xam ne ñoom ñoo ko waroon a jàppale, ñoom ñëpp nee na dëddu nañ ko, bàyyi nañ ko. Pourquoi ñu bàyyi ko? Ndax góor gi nga xam ni moom moo jàkkaarloog maire bi kër, su xëyee nee na paa ba day taal ay cuuraay si buntu kër maire bi, nee na di wis ay saafara. Dem na boo ñemewutul a génn, moom ci ndum léegi moo nekk ci biir kër gi. Te paa ba la mu ko waxoon yépp gis na ko, ndax bi mu koy commencé ngoro, parce que da paa bi daf ko doon dragué. Dragué nag moom mooy di ko cokkaas. Bu maire bi dem marché mu koy cokkaas, bu rombee mu koy cokkaas, yenn saay sax mu xaw koo jàll kàddu, maire bi fas kanamam.
Paa ba nag dafa xëy benn bis ñëw am lu mu ko wax. Bi mu ko waxee nag, mère bi ni ko: "Man doxuma ci loolu. Fulla moo ma fi indi, fayda moo ma fi indi, te dama njaboot, te samay njaboot duñu ay xale. Kon am na yoo xam ni duma ci dox." Ndax paa bi dafa bëggoon cëppal mère bi, di ko labat ci koñ bi. Ndax mère bi ni ko nag: "Man caaxaan taxumaa jóg, soo ma bëggee danga may ñaan ñu sëy." Paa bi ne ko nag: "Gis nga nag, bu fekkee li ma lay woo wuyoo ma ci, parce que man ay affaire de takk yi nekkuma si, bu fekkee li ma bëgg defoo ko, dinaa la liggéey tàggale la ak say doom, dootoo am wér-gi yaram wala dootoo am jàmm ba faaw." Mère bi ni ko: "Man Yàlla rek laa yaakaar, loo neex defal." Ñu teg ci weer, doomam bi góor bi xuloog moom, ànd ak jabaram génn luye ji. Mère bi jaaxle. Maa ba ñëw continuer. Ginnaaw bi nga xamee ni doom ju góor ji génn na, mère ba gën a wéet, ndax fi ne nii kenn moo fa des, ndax keneen ka moom nekkul woon ci kër gi. Ñu teg ci ay jamono, matatul sax weer, 15 jours, beneen doomam bi am ak moom problème, xuloog moom, moom it génn. Mère bi nag commencé jaaxle, commencé tiit, ndax ci loolu lépp mère bi moom day souffrir intérieurement. Xam nga luy problème am? Nee na ndigg li day metti, lépp day metti, suba ak ngoon day metti. Nee na wet gi day metti, nee na tànk yi day metti, nee na bopp bi diis, du nelaw guddi, du nelaw bëccëg, lu mu yaakaar mu tas, day toog journée lëmm. Nee na benn yoon lay lekk ci journée bi. Pourquoi? Parce que jëm na mag, dafa bëgg ku ko toppatoo, parce que pas mag ci âge, mais yaramam moo màgget, moo sonn, elle est fatiguée. Yaakaaroon ci njabootam, ci doomam yi, pour ñu aar ko, waaye jàppale ko, di ko taxawu. Doomam yooyu nag dañoo wëlbatiku di ko quitter benn benn par benn, duñ ko woo téléphone, bàyyi ko complètement. Looloo waral nag mère ba jaaxle, ndax dem na kalaame ko président association bi, dem na kalaame ko chef de quartier, dem na kalaame ko ndey mbootaay, waaye mujjul fenn. Lan moo xew ba mère ba wër di kalaame? Loolu mooy question bi. Paa bi daa labat mère bi, mère bi bañ. Paa ba njëkk a dem ci seen mbootaay bi, seen association bi, ne leen mère bi dëmm la, dañ koy tooñ. Dëkk ba mu dëkk dañ leen di daw. Ñu dàq ko ci association ba. Mère ba gën a jaaxleeti. Mu dem ci daayira bi nga xam ne fa la mère bi bokk, mu leen: "Xanaa yëgu leen li xew?" Ñu ni ko: "Lu xew?" Mun leen: "Diw mi ngeen boole seen daayira bi, xam nga tombe day waral ay gaaf, du ñàkk kenn feebar ci daayira bi, du ñàkk kenn génn àdduna si daayira bi, du ñàkk na du ñàkk." Bi ñu nee leen: "Xamu leen li ngeen def, ndax kii ngeen dugal ci daayira bi dina leen lekk ba ngeen jeex." Ñu ni ko: "Waa, loolu nan la mën a nekkee?" Ñu ni ko: "Simplement, boo leen xamoon, kii du sax bokk ak yéen jotaay bay bokk ci daayira." Ah, lu waral loolu? Ñii dañ leen di tooñ, ñii seen maamaati maamaati maam ay dëmm lañu. Fa ñu nekk dañ leen dàq, moo tax ñu ñëw dëkk fii ci Touba. Ah waaw, ci pexe paa bi de, ñoom it ñu génnee maire bi daayira bi. Maire bi toog këram, jooy na ko guddi, jooy na ko bëccëg, mënatul génn fenn. Boole ci paa bi, bu fajar jotee wala timis jot, mu taal furno, def si cuuraay, teg ko ci buntu kër maire bi, saxaar si dugg kër maire bi. Su maire bi génnee, mu ni ko: "Yow dëmm bi, xam nga ni fii doo fi neexle." Maire bi duggaat këram, ndax ragal na kii moo ko ëpp doole, kii moo ko gën a wér, waaye tamit kenn xamul fu seytaane di jóge. Moom nag dafa bëgg wallu balaa musiba di ci am, ndax yii rek la yu ñuy bay bayal, après mu jur musiba. Li ko paa bi waxoon nag, nee na gis na lépp. Muy lan? Nee na ko: "Doo am jàmm, sa doom yépp dinañ la bàyyi, te di nga wéet trop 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 sa àdduna." Mais ku la wax loolu, ñu teg ci quelque temps, sa taaw bu góor ak jabaram cokkaas la xuloo, quitté la. Ñu ni déeta waaye keneen ka cokkaas la xuloo dem. Mais mère bi xelam dalatul. Mu ni moom li muy yëg ci yaramam ci dëgg-dëgg, mu ni c'est pas tout normal. Dafa mel ni li ko paa bi waxoon dëgg la rek. En tout cas, bi mu demee nag kalaame leen rek lañ ko wax, mooy demal nga waxtaan, lijjanti ko à l'amiable. Mais naka la ñuy mën a lijjantee lii à l'amiable? Koo xam ni mi ngi lay menacer, nee na doo am jàmm, Wala di nga tàggalikook say doom, wala di nga feebar, et cetera. Te loolu noonu mujjee sotti. Mère bi, paa bi doxaan na ko, mu bañ, mu dem yàq deram ba mujj gi mu ni doomam yi moom si boppam mère bi day jaay boppam. Loolu sax moo ko jaxase ak doomam yi ba doomam yi quitté ko. Koñ bi réputation yàqu complètement. Te li ko gën a jaaxal mooy mère bi moom mi ngi biir këram, ñemewul sax dem jëndi mburu, ndax paa bi day teg chaise ci buntu kër gi jàkkaarloo ak moom. Nee na day toog suba ba ngoon jot di suivre activité mère bi. Yenn saa yi mu ni doom ji: "Demal nga xool." Su may nee na buy dem di tuuri ndox comme ça, paa bi deful dara lu dul surveiller mère bi. Mais c'est bizarre ça. Su xëyee amul lenn lu muy def, day teg chaise am jàkkaarloo kër mère bi ba ngoon jot. Nee na mu fatu ba timis passé, mu génnaat naan doom yi: "Demal toogal ma foofu noonu, nga dem xoolal ma diw." Jàkkaarloog moom di ko xool xool ba xam amul ay góor yu dugg ci biir kër gi, ndax day jaay boppam. Ba mujj gi doomam yi si boppam, nga xam ne ay xale yu ndaw lañu, bu leen mère bi rombee ñu naan ko: "Yow caga bi", di ko wax ay tur yoo xam daal yu ñaaw la. Mère ba nag dafa xat. Bi mu demee chef de quartier bi àdduwu ci ndax saafarawul. Bi mu demee président association koñ ba àdduwu ci. Xool na képp ku mu yaakaar wax ceeg moom, waaye ñi nga xam ne ñoom la gënoon a yaakaar instant yi dañ ko dëddu, mu wéet. Nee na bala moo mën a dem police wala muy def leneen, ndax paa bi nee na moo ko ëpp doole ci saayir ak si baatin, parce que si baatin moom déjà atteindre na ko, ci saayir la moo des. Mun nag ci saayir, comme paa bi moom day dem voyager, day voyager ay temps, nee na quelque temps, nee na bu dellu see daal moom, bu paa bi ñibbisee daal moom dootul am jàmm quoi. Xat na ci koñ bi te jënd na kër gi ba pare, amatul moyen, doom yépp dëddu nañ ko, mënatul dem benn bërëb di kalaame sans assistance doomam yi nga xam ni ñoom ñëpp dañ ko gedd, dañ ko suur. Lu ñuy wax mooy seen yaay day jaay boppam. Booy yi dem nañu ba xat ci bërëb ba xam ni carrément lii wéyul. Waaye nag lu mu ci mënti doon, waajur waajur la ak lu mu mënti doon ci kaw àdduna, donte day jëfandikoo sàngara wala lu ni mel, yow doom fexe ko satisfaire sa waajur lépp lu mu lay defloo te du lor jàmbur te du la lor, mën nga ko def. Bu fekkee yenn ci ay tuuma la, mais dañ koy vérifier. Du sax ci ay kàddu la ñuy gëmee rek ni rek diw nangam la wala, parce que léegi loolu dafa bëri. Soo pauvre wala nga ñaaw wala nga am habitat bu ñaaw, mën nañ laa dëkkal foo xam ni ñëpp dañ lay daw. Te man phénomène boobu musuma gis riche wala boog ku yor étage wala boog ku yor ay oto wala ku yor alal wala ñu jiiñ la dëmm, amul. Mais société africaine bi daal loolu la, mbokk yi. Lii nag xewe woon ca Touba Mbacké. Boo leen gisee nag ñu koy waxtaan ak yéen, c'est parce que dañoo bëgg solution, dañoo bëgg saafara. Saafara bi nag du pour ñun, mais pour maire bi la. Nee na ban bunt moo gën a jege pour mën a saafara li nga xam ne moom moo ko dal. Li ko dal nag du dara lu dul fit bu toogatul. Bi mu yaakaaree ni mbir mi ci mystique lay yam, bi mu yaakaaree ni mbir mi ci ay wax lay yam, verbe, dafa xëy fekk wala boog dafa tëdd ba xaaju guddi, ñu dóor dara ci fenêtre bi ba mu tiit, nelawatul ba fajar. Bi mu yeewoo ci ginnaaw la gis ni xeer bu mag lañ fa dóor ba fenêtre bi xaw a sax gondale. Kon mi ngi noonu, mbokk yi, solution la maire bi di wut, di am yaakaar ci ñun ba ñëw jox ñu dossier bi. Ñu nit ñuy xaar seeni intervention sous forme de commentaire. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci yéen, di leen jaajëfal ba beneen numéro. Jërë ngeen jëf.